Salaamaaleykum chers internautes Médina TV. Tey nag waaw, xol yi neexul, xol yi neexul, parce que dañu amee naqar. La fois passée Médina TV, comme que ñun ci cas yi rek la ñuy dox, ñu ñëw fi, ñu interpellé ñu benn cas. Ma ñëw fi ànd ak Saliou ak équipe bi. Bon, bi ma ñëwee fekk paa bi nekkoon ci ay état yu doy waar, mu sonnoon trop, macha Allah. Bon, tey ñu ñëwaat fi, à notre grande surprise, ñu ñëw, ñu ne ñu paa bi làqu na. Mu doon loo xamante ne vraiment tiis na, tiis na, metti na trop. Bon, dañuy dem ak quelques riverains, nit ki nga xamante ne moo ko doon toppatoo fii, ak benn kilifa boo xamante ne mu ngi tudd Sadio. Vraiment ñoom was nañ ci, wasul nañ ci ak vraiment def ci ay jéego. Mais jullit nag lii lay jëriñ moroomam. Ñu dem ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu cas bi nu mu demee ak nu ñu nekkee woon fii ak paa bi.
Waaw, cas bi day, paa bi daf fi nekkoon ak ñun. Jàmm sant ak ñun, amuñu benn problème ak moom. Wax dëgg Yàlla, saa yu soxlee ay ndox wala yeneen affaire, day ñëw di ma woone ma: "Sadio, lii laa soxla. Li ma ci mun ma def ko." Bon, man nag seetuma lu dul ne sama papa la. Parce que boo gisee sa moromu papa rek, da nga xam ne sa papa la. Amoo dara looy def lu dul def li war. Te nga xam ne doomu aadama nga, ni mu mel nii mun nga mel noonu. Jur naa ay doom te bugguma samay doom mel nii ëllëg. Lépp lu may def, dama koy def ngir Yàlla ak yonent bi. Te damay ñaan, waxuma la ñi dëkk si quartier bi rek, mais damay ñaan képp koo xamante ne yaa ngi nekk Sénégal, yaa ngi dund Sénégal. Boo gisee cas yu mel nii, Yàlla wërsëgal na la 200 francs wala 300 francs boo xamante ne mun nga ko bokk ak sa morom jullit, nga def ko. Ñun ñi fi nekk yëpp, kenn ku ci nekk bu ci jogoon, ñu jéem a dox tànku jàmm, Yàlla dinañ jàppale. Parce que nit du dara. Tey jii anamu xëj na nit ñi bu ñu jàppoon ne dafa loroon nit ñi, lorutul kenn, dem na yoonam. Ne nii ñun ñoo nekk ci ay problème. Li may ñaan daal mooy yéen li ngeen di def, na ñëpp mel nii yéen, def lu mel nii. Ku ci nekk xam ne am na waajur. Ah, bugguloo sa waajur mel nii. Mais nag mbirum Yàlla kenn mun ci dara. Paa bii nekkoon fii, nekkoon na di liggéey. Ci liñ ma wax, nekkoon na di liggéey ambassade États-Unis en tant que électricien. Mu dem am fa tolof tolof. Ba mu fa amee tolof tolof nag, xëj na nit ki bu fekkente ne da nga am loo doon jàppale nit ñi, dem nga ba nga xamante ne amutuloo ko, dañ lay fàtte. Bon, am na ñoo xamante ne gor moomul yenn yi, day ne voilà, parce que comme samay nit démb ñoo may def lii, dañuy jékki-jékki rek daw dem seen yoon, wuti fenn fu ñuy làqu. Loolu moo ko yóbbee nii. Li may ñaan daal mooy ñun ñëpp, kenn ku ci nekk na xam ne bés dana ñëw, sa bés dana ñëw. Waaw, alaa kulli haal doo ko rëcc. Doo ci rëcc, di nga dem de. Donc bu ñu gisee lu mel nii, nañu jàppale doomu aadama bii. Ñu xam ne bañul boppam, dafa am nu mu demee rek. Te yéen li ngeen di def nii, bu seen fukki morom doon def lu mel nii, ñaawteef bi du fi am. Lii may def nii de, Yàlla xam na ne maa ngi ciy góorgóorlu rek. Gis naa li ngeen ci taxaw, mais c'est pour la première fois may taxaw di wax ci micro. Munuma ko sax, mais Yàlla may na ma chance, am naa ci xëy na kaddu yu xaw a rafet tuuti yi ma ci wax. Liñ ciy wax mooy ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen dolli ngeen yokk courage ci li ngeen di def. Yàlla moo leen di fay, amul kenn ku leen mun a fay ku dul Yàlla. Loolu laa amul lu may wax.
Sadio, xam nga Médina TV daf fi nekkal askan wi. Médina, Rebeuss, Gueule Tapée, Niayes Thioker, Plateau, ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp famille lañ. Te ñun dañ fi nekkal askan wi. Yow it dañ lay féliciter ak sama waa ji, ah, parce que vraiment nekk ngeen ay nit yoo xam te ne wane ngeen ne ay jullit ngeen. Xam nga, parce que jullit lii lay jëriñ moroomam. Ngeen def ci ay jéego, dem nga sax ba yow, d'après information yu ma jot am, dañ la laaj ne la ndax mën nga ko jël en charge, nga jël responsabilité ne leen waaw.
Et loolu am na. Jël ko en charge, ça ne veut pas dire que am naa moyen bi, mais comme xamante naa commerçant yi nekk ci quartier bi ak nit ñi yu baax yi nekkoon fii, loolu moo taxoon ma ne damay jël engagement. Du ma leen demee taxaw wax, waxoon naa leen ko, nee nañ ma boo jëlee engagement ñu ngi sa ginnaaw. Donc tey gis naa boy bi lu mu ciy taxaw, man lu ma ci def benn rek, boy bi def na ci fukk. Moom moo jar a félicité. Parce que xale bu toll nii buy def lu mel nii, ah, kooku moo jar a félicité, du man. Parce que bu ñu amoon fukki mel ni ci quartier bi, mais defe naa ne quartier bi dina gën a sotti, mu am loo xam ne dafa jaar yoon. Wax dëgg Yàlla, góorgóorlu naa trop, wax ji saa munu ma ko woon, mais Yàlla may na ma ko. Mais bu amee ku ñuy félicité, ku ñuy encouragé, mooy boy bi.
Moom moo def lépp. Waaw, la moo doon def, 10 moromam duñ ko def. Day doon ñëw di jàpp paa bi, xoolu paa bi situation bu mu mel, da koy téye, di ko toppatoo, di ko defaral lu nekk. Wax dëgg Yàlla, moom moo jar a gërëm. Mooy li ma la wax rek, nee naa la bu fekkente ne dañu amoon seen 10 morom, kon dëkk bi dina gën a avancé, parce que lu mel nii bariwul ñu koy def. Seen liggéey rafet na, rafetlu naa ko. Damay ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen doole, jàppale leen ci lépp loo leen sumb rek mu ànd.
Waaw, ñu ngi nii ak Pape Ndiaye Zikrullah, macha Allah, moom mi nga xamante ne def na ay jéego ci sunu papa, sunu maam, ba Yàlla def li gën. Papa Ndiaye, tu as le respect de tout un chacun. La Médina TV t'encourage, maa ngi lay encouragé, Saliou mu ngi lay encouragé, équipe bi yëpp ñu ngi lay encouragé ci acte bu héroïque bi, macha Allah, parce que lii la jullit di jëriñ moroomam. Mais mën nga ñëw ci sa diggante ak paa bi, nu mu demee woon?
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa quartier Niayes Thioker, di nuyu waa quartier Dakar Plateau fépp. Bu ñu limee rek du ñu motal. Di leen sant, di leen gërëm, yéen waa Medina TV. Di naan auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Waaw, ndax maanaam boo nee ab taalibe Serigne Touba nga, boo nekkee ci gox comme na nga ko waxee, da nga war a taxawee taxawaay ambassadeur, nga gis lu baax di ci dox. Ndax maanaam Serigne Touba dafa ne irham jami alwara yaa haadiyan radaa, yërmande. Nit ki fii ak munoo am yërmande si sa morom doomu aadama rek, xoolaatal sa bopp. Ndax maanaam tey moom duñ ne sax sunu papa la, moom day sunu maam. Nekkoon fi nekkin bu metti boo xamante ni bëggoon na ku koy soutenir, bëggoon na ku koy taxawu. Waaye amaana tey jii ni nit boo jàppalewul nit, munoo dem di jàppale mala. Nit bu fekkente ni nit nga, nit rek nga mun dimbali te Yàlla rek a tax, si sa doole wala si sa koppar wala si sa xel. Amaana nag nuru nañ ku ci sonn ba ñëpp gis ni dañ cee sonn, waaye defuñu ko ngir jaam ñi seedeel ñu loolu, dañ ko def ngir jëmmi Yàlla, jaamu ci Yàlla. Ndax maanaam bu doon man la, muy sama waajur wala muy sama maam wala sama jëmm, dinaa soxla ndimbal. Te doomu aadama bu nekk rek, boo ko dimbalee rek, daa mel ni sunu borom nga jàppale. Ndax Yàlla moo soxla kuy dox ci yërmande. Paa bi nag nekk na fi nekkin boo xamante ne amaana nit ki du génn àdduna nga naan moo gën ci moom, waaye métti woon na méttit bi nga xamante ne wóor na Cheikhul Khadim, képp ku nekk fii ci quartier Niayes Thioker xam nga ni mu ngi doon dund lu métti. Amaana def di wax sax baaxul. Père Sadio suñu.
Non, defoo di wax yàgg Sadio, parce que ñun dañ fi nekkal askan wi, Médina TV. Donc bu ñu gisee cas yu mel ni yéen ñi nga xamante ne da ngeen ci def ay jéego, gis nañ ne pour décrocher leen sax dafa méttoon, mais il a fallu ngeen génn wax ak askan wi, parce que actes yi c'est à saluer. Comprendre da ngeen def te Yàlla tax. Mais ñun aussi ay taskatu xibaar lañ yoo xamante ne vraiment acte yu mel ni dafa war, dañ ko war di fësal, ku nekk di ci jàng, muy man, muy yow, muy Saliou, muy Sadio, muy keneen ak keneen.
Waaw, loolu moom lu wér la, ndax maanaam tey jii métti woon na métti goo xamante ni soxla woon naa ci ndimbal, mais après ba ma gersoo suñu kilifa gi laa gis, muy kilifa Sadio. Wallahi azim, jour ba nga xamante ni dama toog war a ñibbi, dama ne damay toog fii nii, du ma dem dallu ji quoi, parce que maanaam sama xel dalutul ci paa bi.
Ci paa bi.
Wallahi azim, dama dallu yeewu ñëw xool ko ay 6 heures du matin, fekk ko mu woo ko. Man amaana maa muur ay bëtam, woo beneen mbokk taalibe bu nekk fii, mu woo kilifa gi Sadio, jël responsabilité am. Mu ne ma taxawal fii, damay dem police Rebeuss. Ma ne ko ñu àndaale. Mu ne ma noo, léegi taxawal fii nga gérer ko, comme boobu ba léegi yow yaa ngi fi. Man ma dem, moom moo dem woo police Rebeuss, ñu ñëw. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp ñu fa nekk, waa police Rebeuss tamit ñëw ci ñëwin gu rafet. Waaw, di nuyu tamit ki nga xamante ni moo fa.
Waaw, fekk nañ fa aussi benn jour, doguma la, commissaire Diédhiou, moom it def na ci acte bu am solo.
Waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla dañuy yaatal. Wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni aan sama wóllëre la, ku baax la. Yal na leen Yàlla jàppale ñoom ñëpp. Xam nga, ak képp ku fay yeewoo di fa xëy di fa sol tenue, ndax ñoom tamit ñun lañ fi nekkal. Taxaw ñooñu ñu xam nga nu mu waree. Mais maanaam maa ngi ñaan Yàlla, di leen ko ñaan yéen tamit ngeen xamante ni yéen a fi nekkal askan bi. Nit am na foo xam bu fa tollee ci tawat mu nga xamante ni gisul kenn, bu ñu wootee li nga xam mooy sapeur wala ñu woo li nga xamante ni mooy police, ñoom rek ñoo ñu mun dimbali. Nañ ñu dimbali, ndax maanaam bu ñu xoolee ba xool dañuy négliger wala ñu tuddee ko seetaan ba maanaam kooku faatu, ñu door a mun a ñëw taxaw. Te loolu dafa metti. Nit da nga koy dimbali ci ba mu mettee quoi. Waaw, ñu koy jaale, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala yërmande fekk ko fi mu nekk. Ak képp koo xamante ni lii dal na la. Ñu lay leeralaat que ni amoon na ku fi nekkoon tamit, ñu koy naan Fodé. Malade mental la woon, nekkoon fii, yàgg fi lool. Moom tamit situation bi bu mel ni dund na ko fi. Comprendre nga, ñun ñoo ko taxawu. Wallahi azim, ba woo sapeur, sapeur tamit ñëw ànd ak police, ñu ko saa def lépp. Xam nga, ñuy jaale suñu papa Pa Mouma Takko, xam nga, moo nekkoon suñu chef de quartier. Yàlla def na moom tey jii nekkatu fi. Ku motoon chef de quartier, taxawuñu ci zaahir, taxawuñu ci baatin. Moom bu fi nekkoon, amaana dina ci dox, dina ci wax. Nga xam nga tamit nit moom boo nekkee ci gox, lu war rek boo ko xamee def ko. Moo tax tey jii ñun ñu jaayante jël suñu responsabilité. Moom mi ngi may sant ak gërëm naan maa jar a félicité. Waaye moom it kenn du moom. Waaye ñu ngi leen di ñaanal jàmm, télé bi ñu koy dégg fépp fu ñuy dégg télé si àdduna.
Medina TV.
Medina TV. May wax ni maanaam waa Plateau war nañu mun roy ci yéen. Ndax maanaam liggéey bi dafa yaatu te maanaam benn loxo kese mënul def lépp. Ñaar mooy jàppandoo, te bu ñu jàppandoo, xàccandoo, dóorandoo rek, Yàlla mun nañu suturaal. Waaw, di santaat, xam nga xool dafa fees. Amaana bu ñu sañoon dañuy wax lépp lu ne suñu xol, waaye nañ ko tënk rek. Di naan rë jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di naan jaaraama borom daaru Noreyni, suñu buntu, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaan Yàlla Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi, xam nga tawat bi nekk ci réew mi tamit dem, gars yi am jàmm, xam nga ñëpp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, ñi nga xamante ni moom moo dal fan yi ci waa Niayes Thioker, di leen jaale tamit suñu frère El Hadj bi nga xamante ni mu ngi fi woon. Ñëpp amoon ci moom yaakaar, xam nga, waaye suñu borom moom bu dogalee rek jaam day muñ. Ñu koy jaale ay famem, xam nga, di ko jaale askanu Niayes Thioker rek, àdduna bi, ndax maanaam njëriñu àdduna la waroon doon, rawatina waa Dakar Plateau, waa Médina. Waaw, ñu leen di sant di leen gërëm. Suñu baay ji nga xamante ni mooy imam Pa Abdou Sall. Waaw, nekkoon fi doon imam ba léegi mooy imam, waaye Yàlla daa def jamono ji yaram ji sutante. Waaw, ñoo ngi ñaan ku mën ñaan, ñaan Yàlla defal ko féex, ku mën si sa doole ñëw taxawu ko te Yàlla rek tax. Ñu ngi koy dëggaan ñëpp, képp koo xamante ni da ngay def te Yàlla rek tax, ñu ngi la koy yelwaan. Waaw, na ñëpp ñaan mu am tawféex, ndax yàggam fi suñu njëriñ la. Waaw, ñuy ñaan tamit magu koñ gi, képp ku fi nekk rek Yàlla defal la jàmm, ndaw yi tamit Yàlla defal leen wér ba ñu mun tal fekkee. Xam nga mbokk taalibe yi fi nekk, su ma limee du ma yeggale, xam nga maanaam ñëpp sonn nañ ci, Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, chers internautes, tey li lañ fi jëlee nag ak xol bu naqari, mais xam nga dañuy ay jullit, Yàlla lu mu dogal rek ak lu mu métti métti daf ñuy neex, ndax moom mooy Yàlla. Sénégal aussi ma leen di lancer benn message, jëmmi Seydina Mohamed, ñun ay jullit lañu, te le prophète Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallam a dit: tous les musulmans sont des frères. Ñun ñëpp ay frères lañu. Donc bu ñu gisee nit mu nekk ci tolof tolof, de son vivant nañ koy jàppali. Mais Sénégal, comme ni ma amee habitude di ko wax, tan parfois dañuy seetaan nit ba Yàlla jël ko, ku nekk di génn, ku nekk di ñëw, wala média taxaw ñu lay soog a dimbali. Te pourtant ku ci nekk rek war nga mën a dimbali nit ki, parce que ñun ci média lañ ne, ci li ñu ne ci li ñu mën a jaamu Yàlla, dimbali ci ay nit. Comprendre nga, nañu bàyyi xel lool te xam ne fii Sénégal benn bopp la. Nañuy bàyyi xel nit ci buñ koy jàppale, nañ ko jàppale de son vivant. Mais yii vraiment c'est malheureux, waratu fi am Sénégal fii. Xam nga koo xamante ne kilifa la doon tëdd fii, nekk ci ay état yoo xamante ne vraiment c'est catastrophique. Ñu seetaan ko, seetaan ko, seetaan ko ba mu génn àdduna. Yàlla mooy ree, dañ koy sant di ñaan Yàlla fi mu jëm mu gënal ko fi mu jugee. Mais aussi may interpeller service d'ordre yi, sapeur pompier ak ñëpp. Xam nga genre cas yu mel ni bu ñu leen ci woowee, ñu ciy gën a bàyyi xel rek, ñëw bi na gën a gaaw. Seen liggéey rafet na, ñu ngi koy rafetlu, macha Allah, mais parfois déplacement yi nay gën a gaaw, parfois da ngeen di yéex te war na mën a ñàkk. Du ñu xam nag yan circonstance moo leen téye, ndax nit dafa fort, ñu bàyyi ci xel bu baax. Bu loolu yëpp weesoo, maa ngi jaale waa Niayes Thioker ak waa Sénégal ak waa Rëbës. Jaal bi nag maa ngi koy teg ci loxo Fallou Fall ak Ousmane Niang, ndax ñëpp xamoon nañu wel ni mu mel ci moom. Comprendre nga, di ñaanal wel fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam ak mboolem jullit. La Médina TV présente ses condoléances à toute sa famille. Ah kon nag à très bientôt incha Allah sur votre chaîne leader, la Médina TV.